Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi tedd yi bàyyi xel suñu site internet Darou Ndiaye TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi loolu tamay ko ak wér. Noonu lañu koy ñaanale Serigne Abdou Khadir Ndiaye, xalifa sëñ Darou Assane, ak mboolem njabootu sëñ Darou Assane gépp. Mu mel ne ñi ngi ci bis bu am solo, bis boo xam ne Cheikh Mamadou Mountakha moo ko digle ci mboolem murid yi, rawatina ñi féete fii ci dëkk bi. Njabootu sëñ Darou Assane it am cib cër lool. Mu mel ne heure saa su ko sëriñ bi daa digle rek daanañ ko ànd ak moom, waaye gis nañ ne ren moom mel na ne ni ñu jëfee ndigal li mel na ne musu fee am. Kon loolu day firndeel que ne na seen waajur ya nekkee woon noonu lañ nekkee ak mag ñu baax ñii. Mu mel ne ñu ngi ci bis bu am solo. Ci suba bi ñu xëyee tàmbalee ko ci ni ko sëriñ bi diglee, muy yëkkati baatub yàlla bi sikarullah, ñu àndoon ceeg dongay laxasaayu waa kër sëñ Darou Assane. Mu mel ne ñi ngi taxaw ak lenn ci jëwriñ ni sëriñ Mambay Ndiaye, ñu gën koo xam ci sëriñ Mbaye Fallou Ndiaye, moom it bokk ci kilifa yi. Waaye taxaw ak kenn ci jëwriñ ñi liggéey bi it, sëriñ Cheikh Mbaye Diop, ku wax ku ko dégg rek xam ko ci comité organisation daayira Jamaatu Ahibahil Cheikh Assane. Kon sëriñ Cheikh, dañ lay dénk kàddu gi rek nga wax yëg-yëg bi nga am ci bis bi, rawatina ci wàccaayu bi ko sëriñ bi diglee, ni ko mbokk yi waajale ba bi ñu accès ci bisub tay bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ bi, ginnaaw bañ leen nuyoo, di leen sant, di leen ziare baax, di ñaanal sëñ Abdou Khadir suñ borom yàggal ko fi lool ba liggéey yéen a ji mu am ci liggéey maamam mu liggéey ko. Kon ñu ngi nuyu njabootu sëñ Darou Assane ñëpp. Ni ko sëriñ bi waxee, bi sëñ bi joxee ndigal li mu wàcc ci fi mu war a jaar agsi ci daayira bi, taxawaay bi nga xam ne moom la ci njaboot gi taxawee, taxawaay bu mat sëkk lañ ci taxawee. Kon njaboot gi nga xam ne ñoo ci taxaw ñëpp, ñu ngi leen sant di leen gërëm baax a baax ci taxawaay boobu. Comme ni ko sëñ bi waxee tim, ñu taxaw ci taxawaay boo xam ne Pastef la bu mat sëkk, boo xam ne wuute na ak nañ ko daan taxawee. Ndax ku gis bis bi tey ni mu taxawee, bu ñu xëyee ci suba commencé ci sikkar si, dugg ci njàngom xaside mi, ba waxtu wi ñu toll nii nga xam ne ñu ngi toll ci diggante 1 heure jëm 2 heures, macha Allah, mbooloo mi wuy si nañ, njaboot sëñ Darou Assane gépp génn nañ wuy si boo xam ne wuute na ak nañ daan wuysee, muy Pastef boo xam ne Pastef bu mat sëkk la. Ku gis mbooloo mi xam ne taxawaay bi mën na sëkk. Waaye nag loola ñu ngi ci jaajëfal baax jëwriñ ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi, ndax seen soññ ak seen taxawaay, commencé ko ci xalifa bi ba sëñ Ibra Jëmb ba ci njaboot gi, Mame Mbaye moom sëñ Mbacke moom sëñ Cheikh Faty la, ñoom ñëpp seen taxawaay mën a sëkk. Ndax biñu déggee ndigal li jóg nañ sol seenu dàll ànd ak comité bi dugg ci njaboot gi, fenn fu nañu taxaw fa yëgal la ko, wax la bis bi niñ ko bëggee, sàkko ci yow tamit nga def si saw ñàq comme ni nga xam noonu la ko sëñ bi santaane. Kon ñi nga xam ne ñëpp ñi nga xam ne yëg nañ ko ci ñëw teew ci bis bi, ak képp koo xam def nga saw ñàq wala nga ñëw ci bis bi, na nga xam ne am nga ci, ñi ngi lay ñaanal nga am ci ngërëmu sëñ bi, ñun ñëpp ñu boole am ci ngërëmu sëñ bi, te xam ne ndigal loolu noonu rek la. Ñun ay daara, ñun taalibe sëñ Darou Assane lañ, li war ci ñun mooy jëfe ndigal, dégg ndigal. Mel na ni njaboot gi dégg nañ ndigal, jëfe nañ ndigal, ndax ku ñëw fii da nga xam ne dégg nañ ndigal, jëfe nañ ndigal, ndax li fi teew ci mbooloo ci bisu xasida musu fee am. Loola kon rafet na, rafet nañ ko baax a baax, di ko sant, di sant bu baax a baax, di sàkku tam ñi nga xam ne tam yëg nañ ko cag seeguñ ñu bàyyi ko xel, ñi nga xam déggoon nañ ko tim te seen ñàkk demu ci boo liggéey ñu bàyyi ko xel, xam ne liggéey la boo xam ne liggéey bi sëñ Darou Assane la, waaye dañ ko teg ci ay jaayante. Jaayante yooyu nag dañuy sàkku ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi dégg suñ kàddu, moo xam ku nekk Sénégal la, moo xam ku nekk bitim réew la, ak fu waay mën a nekk ci àdduna te doon taalibe sëñ Darou Assane, ñi ngi sàkku ci yow rek, waaye soo déggatee ndigal li nañ ci jëf sa kam kàttan, loo man ci sa ñàkk, ci sa doole, sant sa njabootam ñu bàyyi seen yitte ñëw ci liggéey bi. Ñu ngi ko sàkku ci kilifa yëpp ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, ndax liggéey la boo xam liggéey sëñ Darou Assane la, te ñu am lu ñu sëñ Darou Assane. Kon li ñuy war mooy toujours nekk ci guddeel sëñ Darou, di ko guddil, di ko bëccëgal, di ko naajal, te ku gis taxawaay bi xam ne loolu mat na sëkk. Kon ñu ngi leen sant wax, di leen gërëm baax, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Cheikh ci kàddu yi am solo yi. Mu mel ne ci suba ba léegi yaa ngi ci baas bi, naka nga nemmi ko ci suba ba léegi mbooloo mi teew, ndax mbooloo mi teew xaaroon nga ko wala déet?
Waaw, jërëjëf sëñ bi. Mbooloo mi teew tey ci barab bi ci Daaru Ndiaye rek su ma waxee sama dëgg rek, wax dëgg yàlla xaaruma ko woon, bett na ma lool nag. Waaye loolu day wane ne Pastef mbooloo mi rek, day wane tamit Pastef bu waa kër Sëñ Darou Assane, ndax bi ñu xëyee ci suba li nga xam ne loolu lañ xaaroon ci mbooloo, li fi teew doublé na ko. Lañ préparé woon ci ay bâche, li fi teew doublé na ko. Lañ préparé woon lépp li fi teew doublé na ko. Kon loolee day war a ne rek Pastef njabootu Sëñ Darou Assane seen Pastef mën na sëkk, seen taxawaay tamit mën na sëkk sëkk sëkk. Defe nañ ko tamit ni nga xam ne la ko sëñ bi santaane, ndax fukki waxtu bi juróom-ñetti waxtu bi muy tegal bi muy jégal 13 minutes lañ commencé si kër si.
Bi 10 waxtu di tegal 10 minutes la sikar si jeex. Bi 10 waxtu bi ñu tegal 30 minutes ci lañ commencé xasida yi, ba léegi ñi ngi si xasida yi. Kon loolu jëfe nañ ko ni nga xam ne la ko sëñ bi santaane, te noonu lañ ko fas yéene wéele ba feeg waxtu wi nga xam ne moom la ñu wax ñuy digal ñu yeewee ko, ñu yeewee ko. Kon li nga xam daal mën naa ko wax mooy li nga xam ne nii amoon nañ yaakaar ci mbooloo mi, li ñu doon xaar gis nañu raw suñ bët moom, gis nañu raw suñ bët, parce que gis nañu raw suñ bët wax dëgg Yàlla.
Kon jërëjëf sëriñ bi, jërëjëf sëñ Mame Mbaye, ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di rafetlu seen taxawaay bu baax a baax ci liggéey bi. Kon ngeen topp ñu rek suñu site internet Darou Ndiaye TV, lépp lu fi tukkee ci bis bi rek ñu ànd ko ak yéen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.